Cafka yi daje, njaboot bi bëgg lu neex, añu mbooloo fi la dàkke. Ay madam Ndoye borom kadi, madam Ndoye. Ay madam Ndoye borom kadi, madam Ndoye. Njaboot bu fokkole, kadi moo leen di bégal, togg yu neex a neex mooy génne ci waañam. Ay madam Ndoye borom kadi, madam Ndoye. Ay madam Ndoye borom kadi, madam Ndoye. Togg bu sell, madam Ndoye moom moo fi jaar, kadi mu mën ci waañ. Madam Ndoye borom kadi. Togg bu neex, madam Ndoye moom moo fi jaar, kadi mu mën ci waañ. Madam Ndoye borom kadi. Li baax ci yaram, madam Ndoye moom moo ko xam ngir bégal njabootam. Madam Ndoye borom kadi. Amul morom.
Jigéen daal dafay mën togg. Yéen a ngi def effort, mais continuer leen ko. Bu leen xaarati sax ma leen koy rappeler à chaque fois, dee leen jug di dugg ci waañ bi di togg.
Mais maman, yenn saa yi dañuy sonn.
Sonn lan? Yéen lu ngeen def ba sonn? Du ngeen man nekk seen téléphone yi moo leen sonal de. Waa baax na, jug leen toggi reer.
Man moom bu ma màggee ni yow laa bëgg a mel, xam nga dama gourmande.
Ça tombe bien, suppu xarira moo nekk sama xel, ndugg baa ngi ci waañ bi. Fexe leen nag na neex.
Lu na la neex ci Arira bala.
Li ngeen di soxla bokk na ci 1 kilogramme de boulettes de viande, ñaari soble, 250 grammes pois chiche, 200 grammes lentilles, benn bouteille huile kadi, benn coriandre ak seen takku persil, 500 millilitres de tomate purée, gingembre en poudre, 500 grammes riz, bu leen fàtte seen 500 grammes vermicelle ak seen poobar, kaani ak kadi ak benn kuddu café curcuma dong. Ñu jàll ci togg li. Comme ni ma leen ko waxee, dafa yomb loolu. Li ngeen di njëkk a def moo di da ngeen di jël seen cin, ngeen teg ko ci gaz bi, daal di jël huile kadi def ci. Après nag ngeen xaar diw bi tàng tuuti rek, ngeen daal di saaf seeni boulette. Bu boulette yi ñoree, ngeen jël soble ba ngeen jotoon a dagg, ngeen daal di koy def ci cin li. Bàyyi ko mu doore tuuti rek. Bu leen fàtte seen persil, def leen ko ci ak seen coriandre, seen gingembre en poudre, cannelle, poobar, tomate purée bi ngeen jotoon a jënd, ngeen jël lépp yëngal ko. Boo leen di yëngal nag, boo leen mënee am kuddu bant moo gën. Bu ñu yëngalee ba noppi, ngeen jël seen 1 litre ndox def ci. Bàyyi mu mijoter 30 minutes. Daal di si yokk 500 grammes de riz bi ngeen jotoon jënd ak 500 grammes vermicelle bi. Dolli si suñuy 250 grammes pois chiche ak lentilles. Ñu bàyyi nag 15 minutes après, soog see def suñu bouillon kadi. Yëngal leen lépp nag, yëngal leen lépp ba mu maasaloo, yëngal leen lépp ba mu mijoté, mijoté tuuti rek à feu doux, ngeen bàyyi mu di gos-gosi noonu. Harira moom soxlawul doole. Bu ñu paree loolu yépp, ñu daldi orné suñu supp ba mu rafet.
Maman, Dior, à table.
Yéen wóolu ngeen seen bopp de. Ba neex na rek.
Ñamal.
Waa mais bébé, yéen a togg lii. Neex na ba dee, macha Allah.
Bon appétit.
Waañu madam Ndoye Fi caf kay daje, njaboot bi bëgg lu neex, añu mbooloo fi la dàkke. Ay madam